Dugal feneen. Waaye nag mbubb mi ma sol nag, benn waaye ma ko jox, Maxtaar. Xam nga lu tax mu jox ma ko? Daf ma ne dama dégg nga ne sëñ Muntaxa mooy l'homme de l'année. Ma ne ko baña mooy l'homme de l'année. Maa ko ko wax, ma ne ko mooy l'homme de l'année pire. Loolaa ko bégloo, mu jox ma mbubb mi boole ci 20,000, ne ma nga ñawloo ko ko. Waaw, moo tax ma suruxal ko foofu. Parce que continuer laaj na.
Léegi ndax oustaz mi ngi génn di def ndaje yi mu daan def ba léegi, ak tamit ndaje bi nga daan def Thiès ak yooyu, ndax yooyu oustaz pare na ba pare, pare na di génn di ko def ba léegi?
Waaw, xam nga man nag damaa sonn. Man fi nga may gis nii, mënuma dere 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 dere. Buñ ma jàppoon sax fi muy gis nii, yóbbu ma fenn, dañ may noppal rek. Waaw, man dama sonn fi mu ne, dama sonn sonn. Boo ma xoolee sax xam ko, boo ma xoolee rek xam ko ci man dama sonn. Gàmmu gi tax ma di ko def, njaboot gi rek, waaye man amalatuma njëriñ. Waaye nag njaboot gi moo tax ma di ko def, di organiser, ñu ñëw jàpp ci semaine ak lu ko ëpp. Danañ togg añ reer ndékki, añ reer ndékki, añ reer ndékki, pour kuy taxawaalu foofu. Waaw kay, man cee barkeelu. Loolu mooy tax ñu di ko def. Loolu rek doy na gàmmu gi. Bu bés ba jotee nag, Alioune Sall bu 3 heures jotee, ma ne ko tasal gàmmu gi. 3 heures ñu arrêté gàmmu gi. Gàmmu gu bër set amul fu nit ñi sonnee rek lañ tasaaroo. Waaw, sonn nañ, ma ne ko acca. Mu ne ma ban heure lañ koy tas? Ma ne ko 3 heures. Mu ne acca, wasalaam. Ñu tasaaroo ñaan acca. Waaye dama sonn, waaye nag du tee bu jotee rek ma def rek. Waaw, ma def rek. Waaye nag yaram wi sonn na, cër yi sonn na, yi ma dugg bëri na, yëpp daal bëri na. Waaye nag alhamdulillah, waaw, alhamdulillah.
Ok oustaz, dañoo gis tamit am benn charte bu teg ci wàllu politiciens yi ne il faut ñu signer non violence. Ñu gis Ousmane Sonko taxaw ne moom du signer loolu, ndax
Ah, bu ko neexee non violence buñ ne nañ ko signé, ku bëgg, ku bëgg muy signé, ku bëggul du signé. Du réew mi noteel amu fi. Réew mi du réew, réewu jaam, réewu ngor la. Soo bëggee dara danga naan nangam nangam dama ko bëgg. Ku ca d'accord ak yow def, ku d'accordul ak yow bàyyi. Amul noteel réew mi du, mais loolu day farata, du farata. Te non violence, ku ko signé ak ku ko signé wul ñoo yem. Ndax mën nga koo signé, booy taj, booy yëngal doo ko yëg, doo ko tey. Kon li ngay signé kay da nga koy xam. Ni Ousmane Sonko def dëgg la, liberté la, parce que nit dafay mën a def def, mënta def mu lànk, bañ a lànk.
Est-ce que nit ñi duñ jàpp ne nitu fitna la comme ni nga
Non, liñ koy waxal, gis nga liñ koy waxal, réew mi mel noonu, réew mi mel noonu. Réew mi suñu la jubluwul yàq la, tuddee la nitu fitna, nitu nangam nangam, nitu lii laa. Mais man ci suma xel duma jàpp ne nitu fitna la. Damay jàpp rek dafa am lu mu bëgg, te li mu bëgg rek ñu xañ ko ko. Serigne Cheikh nee na soo bëggee, soo gisee njaboot ñeme kilifa, nee na li ko waral tas yaakaaram a tax, ndax koo tas yaakaaram mu ñeme la. Waaye nee na boo gisee kilifa njaboot di continuer ba léegi di ko jàpp, dafa tasul yaakaaram. Kon nañu bàyyi rek ñëpp, ñëpp nañ leen bàyyi. Waaye Macky Sall ba muy ut dañ ko bàyyi, dañ ko bàyyi, na leen bàyyi. Te réew buñ demee ba ndaw ña ñu tëj kaso ndaw yi, léegi màgget ñi ñooy réew ma. Tëb mag mën na ko, wadd mag mën na ko. Xanaa mag boo yéegi escalier sa àppat balaa wax ak yow dana toog ba mu yàgg. Yéen ngeen di yéeg escalier, ngeen di ko def ñett ñett, mais du benn. Kon na bàyyi réew mi, kenn ku ne lu ñu indi Nga d'accord ci nga def. Ku d'accordul ne d'accorduma, mu jeex. Waaye loolu ko signé itam, mën naa am bés dara ñëw booy déconné, doo ko tey de. Réew mi am réew la. Waaw, Sénégal ak Sénégal la, voilà.
Mais oustaz, est-ce que tey jii nii état war na fi nekk, gars yi di naan dañuy signé non violence wala loo xam ne non violence?
Ngeen ne?
Est-ce que tey jii état war na mën a nekk, gars yi di d'accord naan dañuy signé non violence, loolu ñii naan duñu d'accord di signé non violence? Est-ce que nekkul liggéey état?
Moo?
Est-ce que liggéey état desul?
État mënul liggéey lépp. Yàlla mi mën a liggéey lépp matalewul. Gaana yaa ngi ci mbedd mi, lafañ yaa ngi ci mbedd mi, selmaxa yaa ngi ci mbedd mi, muuma yaa ngi ci mbedd mi, tëx yaa ngi ci mbedd mi, te Yàlla mën naa matale. Lu tax matalewul lépp? État mënul matale lépp. Mën naa def la mu man, la ca des nag njaboot gi jéem ko defal seen bopp. Ku yaakaar nag état, man moom kaccet ma ci, man moom kaccet ma ci, man kaccet ma ci. Yoo sama yoon nekku ci lenn kenn, man samay mbir Yàllaa ko yor, kaccet ma ci. Waaye nag dëgg bu jotee nga wax ko. Buur mënta matal lépp. Lii day mat, lii du mat, nga jéem. Waaye ku bëgg nag ne état dafay matal lépp, juum nga. Daw la Yàlla moo jiitu te Yàlla matalul. Soo demee Makkatal Mukarrama, nga dem Madinatul Munawwara, da nga fekk dereti yonent bi ñuy raam di yelwaan. Yàlla yoon safu ko, safu ko. Yàlla dara safu ko. Xam nga lu ko saf? Lim bëgg. Faalun lima yuridu. Li ma bëgg laa xam. Man xawma li ngeen bëgg, li ma bëgg laa xam. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, illa an yashaa Allah rabbul alamin. Li leen tey ñu ngi nii def nii, mais mënoon nañ ñëw ba fii ñu am ay gàllankoor, kenn dootu ko def, ñu am ay gàllankoor. Kon Yàlla mooy ki yor lépp, mooy kiy doxal lépp. Soo nammee dara nag, moo waral nga naan insha Allahu danaa ñëw nangam. Looloo ko indi. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah rabbul alamin. Soo nammee dara, yow Muhammad ak ku mel ni yow Muhammad, neel bu soobee Yàlla dinaa ñëw suba. Waxuma dinaa ñëw suba bu soobee Yàlla, bu illa an yasha Allah, bu soobee Yàlla dinaa ñëw suba. Su subaa bu fekkee ne Yàlla am na beneen natt bu mu la teg, ñu xam ne kon soobuloon Yàlla. Looloo ko indi. Kon ku mën a